Waaw, tey de son yi bu demoon na man sukaa laa bëggoon indi sax, waaye son yi boo wuti. Son yi bu daal, ah, son yi bu daal moo dem.
Son yi bu yëgul tinul.
Ah non.
Assane, wàññil ni nga mel.
Non, son yi mooy def groupe bu mu dugg fekk fa audio yi président Macky Sall yi, waaw.
Waaw, loo
Moom la ñu indi tey, audio yi président Macky Sall yeeg campagne beeg tontu yeeg mbay peex yooyu yëpp daal la son yi bu dajale. Donte mën naa sax, mën naa am balaa émission bee jeex mu egg si ma jóg.
Doo jóg moom, gannaaw yaa ko teg, yaa koy waxtaane. Waxal.
Mu du jox ñu élément bi.
Nga lu yomb trop.
Nga tabax. Dañoo bëgg yow ak sa rakk Karim Wade balaa élection yi di jeex ngeen ne fii cëpp, kenn dootul campagne. Yéen ñaar daal boo leen ñëwee, barki alxuraanul karim, lu gars yi gasoon yëpp dina suul président. Incha Allah. Mais kontaan nañ président, kontaan nañ bu baax a baax.
Jërëjëf.
Namm nañ la ñun ñu Marème Faye Sall.
Asalaamaaleykum Pape Malick Ndour, maa ngi lay nuyu di la gërëm. Man président Macky Sall di la xamal ne gis naa sa taxawaay, di taxawaayu jàmbaar, taxawaayu gor, jamono ji nga xam ne ngor xaw na tumuranke ci biir réew mi. Waaye nag nekk nga xale boo xam ne ak ndaw boo xam ne ndaw bu set loxo nga, ndaw bu yaru nga fi nga war a yaroo, ndaw bu xam luy valeur, valeur jom, valeur ngor, valeur muñ, ndax doomu aadama bu mettee it dafa war a sàmm ngoram te lool.
Baye Ablaye nga ni.
Baye Ablaye nga ni.
Xam nga kuy gor.
Waaw.
Amadou Ba miy gor.
Waaw.
Àndul ak kenn cëri tànkam baa mu xeexal baa mu xeex ko.
Déggal loolu.
Tëju fi genn gone nanguwu fi kër. Loolooy ngor.
Nga ni.
Tëju fi genn gone nanguwu fi kër.
Eew waay daw.
Amadou Ba mii moo gore.
Waaw.
Ngor des na ko wax te xamoo ko.
Nga ni ngor dees na ko wax.
Wax te xamoo ko.
Te xamuñu luy ngor.
Dafa amoon benn xare bu ñuy wax Lat Njënde.
Waaw.
Man mag ni ko ay Lat Njënde yow. Kanam gu nekk ci Bawol tege ca gañ-gañ.
Laa ilaaha illallah.
Waaw.
Kon gor saa ngi nii.
Waaw, gor saa ngi nii.
Gor saa ngi nii.
Tëjul kenn, jàppul kenn.
Déedéet.
Tëjul kenn, jàppul kenn, moo tax Sonko lu mu def dëgg la.
Dëgg.
Dañ ko tëj ba muy bëgg a dee, Yàlla jox ko caabi ji.
Waaw.
Bu neexee tëji.
Mu ngi noonu ajaratu. Amar.
Yaa daan njëkk wax ii, sama wax du neex tey.
Wax ak moom.
Non, sama wax du neex tey.
Déggante nañ de Assane.
Maa ko faalewul.
Kon boog Omar bun Xataab, président Macky Sall mi ngi noonu di defal audio ay gaayam yi nga xam ne ay jàmbaar lañ te demuñu fenn, ñu ngi koy déglu. Kenn ku nekk defal na la ab audio boo xam ne da nga ko mën a jox say nit. Campagne leen ko, ñenn ñi mu ngi leen defal ay vidéo. Xaadim Samba mi mu tàgget xamal ni gor la, metti na mbay peex mi ba mu génn daal, xamal ni ko gor moom dañ koy wax waaye nga doon ko daa jafe. Amadou Ba mooy gor. Noo gisee campagne am kii yam bi, campagne président Macky Sall bi?
Di nuyu Cheikh Bara, nee na neex a jot ma ca Maroc. Tooj rek la mën a.
Neex a jot.
Nee na neex a jot ma ca Maroc. Keroog dem naa émission bi ja may ree loolu quoi. Keroog maa ngi dégg Ibrahima Fall de naan Macky léegi influenceur la.
Macky Sall.
Ah, mais liñ ci mën a wax rek mooy pour man Sénégal 12 ans yi ñu Macky Sall jiite, fi ñu tegoon Macky Sall eggu fa. Maanaam da ko tegoon nit ko am dayoo, nit koo xam ne président la ñi ko leen lii. Mais bi mu ñàkkee nga xam jikkoom dëgg, da nga xam ne Macky ci ay détails rek la yore woon réew mi.
Lu tax?
Ay yaama ne maa la ne yaa sol sama dàll, yaa ma njoos, yaa ma dóor. Moo tax réew mi pëccëxoo woon. Ay mbiri Adji Sarr mën a am ay faits divers mën a yëngal réew mi. Ci laa sentir ci Macky Sall, maanaam dayoo président bi mu doon jaay nag nekkul woon ci moom.
Ëpp na ko.
Non, Macky Sall mosu ko mat.
Mais ay nitam lay waxal.
Te bi mu ñàkkee feeñ na. Non, maanaam Macky Sall bu mënee wàcc ba ci niveau bi.
Ba si ay nitam wax ak ñoom.
Day wane nii lañ doon jiitee nii, ay groupe, ay WhatsApp, ay diw gaaruwaale na ma naa ko tontu. Yooyu daawul feeñ, mais da nga koy jàngat ci doxalinam. Boo xoolee Abdoulaye bu demee ba mook Abdoulaye Mbaye Peex gërëm wala fi nee ne ku gërëm di nga xarab. Xaadim Samb gor nga xamoon naa ne nii Abdoulaye Mbaye Peex dóor ku maanaam foofu Macky Sall wàcc niveau boobu. Xam na Abdoulaye Mbaye Peex mun na wax ci moom fi mu toll, maanaam moom fi mu toll mun na wax parce que tàmm nañ ko tax xam nañ Abdoulaye Mbaye Peex. Mais Macky Sall moom warul wàcc ci niveau Mbaye Peex wala Xaadim Samb wala keneen ak keneen. Même boo nekkee ancien président de la République, dafa am benn dayo boo xam ne da nga koy téye. Abdou Diouf ba tey ñàkk ko.
Parce que da ko gérer. Ablaye Wade ba tey ñàkk ko. Fu ñu ko gis da nga koy respecté. Mais Macky Sall warul fexe loolu di dañ. Man loolu laa jàngat ci doxalinu Macky Sall. Même campagne bi sax, le fait que mu bokk ci liste sax, maanaam di woote ñu koy def main libre ci ñoo xam ne leer na ma ne bi ñuy nekk président moom jare ñi jotoon ci Macky Sall lu jafe leen. Maanaam Macky Sall warul wàcc ci niveau boobu. Mënoon na nekk tête de liste parce que Ablaye Wade doon na ko fi, mais Ablaye Wade daaw ko dégg ci dara. Mu ngi ko doon dund ak dignité malgré que doomam mi ngi woon prison. Situation Ablaye Wade moo gënoon metti bu Macky Sall parce que benn góor la nekk prison, ñu jiñ ko luñ jiñul kenn ci réew, mais da ko doon dund ak dignité malgré que yenn saa yi mu tàngoon, mais am géré na ko ba tey jii ñaawu ci. Mais Macky Sall 6 weer yi dara dafi xajul ba Macky Sall mën a wàcc ci niveau bii mu nekk nii.
Di wax ak askanam.
Non, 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 waxuma di wax ak askanam. Xam na wax dafa am waxin am. Maanaam digganteem ak Xaadim Samb ak Mbay Peex, jokkar maa jo jokkar ma maanaam
wax Mbay Peex si dugg de, mais Xaadim daa toog xaar ko ni man du ma ànd ak kenn ku dul président Macky Sall fii ak maa ngi dund, nee na duut ànd ak benn président.
Waxuma waxu Xam man ba léegi néew ma la Mbay Peex.
Mu ne ko yow gor nga. Non, dana ko gor nga, mais Mbay moo yaakaar ni moom moo dul gor, moo si dugg, waaye Mbay kenn dugg.
Maanaam Macky moo war a ëppale boppam lii.
Ni nit gor nga.
Li non, non, li ni muy dund nii actuellement, ku bëgg Macky Sall wala lii ko yéene doo ko yéene. Koroog boo dégg Adama Faye nee na yéenewuma ko lii, Aliou Sall yéenewu ko lii. Aliou Sall bi mbokkal ndey ak baay. Billaahi yéenewul.
Ah, na ko wax ko na ko campagne bu defoon la ko war, président Macky Sall du egsi fii.
Man jortoon naa ne Macky Sall ëpp na lii man. Li muy dund actuellement. Ban koy Kalli kalle lu ne ñu dugg ci ku ne mu WhatsApp la naan la na WhatsApp na audio yi tasaaroo.
Baax na de. Partagé, waaw.
Macky ëpp na loolu. Macky tey jii heure bi xam fan la waroon a toll. Waxuma la dem Maroc sax, Macky dem Mermoz gii am na nu mu doon yoree Sénégal. Macky jeune la, du ñàkk-ñàkk def, am na fi bilan, am na lu mu fi def. Mermoz bi lay def bu àjjuma mu dem zawiya Seydou Nourou bi julli, bu paree di nuyoon teg nit ñi, nit ñi di ko sargal.
Bu ñëwaatee lay doon.
Maanaam képp ku fi jaaraat après Macky Sall, jàngal ci Macky Sall.
Am na solo.
Yàlla nu Yàlla may mu jugu rafet. Mais lii Macky di dund du mu jugu rafet.
Amiin. Am na solo. Suka, noo gisee président Macky Sall campagne nekku fi, xel picc nga sa kaw waaye xel maa ngi si suuf, taxul mu fàtte aw askanam, te kenn ku nekk ku toog ni ko yow la, dana la xamal ni la gis naa ni nee nga man la.
Très bien, waaw.
Noo gisee loolu?
Loolu am na solo. Ndax nit ku ne da ngay jàpp say nit, man pour man. Te li mu def dafa am solo. Mais nag man ki may ŋàññ du président Macky, man Mbaye Péex moomu laay waxal. Ndax nit boo dee gor, Mbaye Péex Ablaye Wade la àndaloon. Nekk ak moom ni Ablaye Wade du bàyyi Ablaye Wade ci àdduna. Ndax moom rek la bëgg, moom la faale, moom la safoo, moom rek lay waxal. Macky Sall toog mu bàyyi maître Ablaye Wade ñëw ca Macky Sall. Ni ko yow yaay gor, yaay lii, yaay lii, yaay lii, yaay nit du fakk jëf. Même bu la nit waxee dara bu ko fakk ba naan ko yow su ba naan ba koy tontonteeg moom. Macky nag dafa sori. Xëy na dafa sori, dafa nekk fële nga xam ne rek moo di ca Maroc, moo tax mu di ko wax nii. Mais bu toog bu mësaan a toog fii Sénégal bu nee nii nii mu ñu nii. Voilà, kon am na loo xam ne nag nit du ko def. Nit du tontonte nit. Voilà, di buur, déedéet, buur sax kenn la. Kenn mooy buur, kenn mooy buur, kenn mooy sax yeyoo mu wax mu ñu def. Ñu xam ne ki yooyu def muy borom kun fa yëkkun, waaye nekkul woon buur, président la woon, muy de tous les Sénégalais. Waaw, kon am na loo xam ne moom wax dëgg Yàlla nit du fakk jëf, man loolu laay wax. Nit boo dee ànd ak moom ci ngor, même bu mettee da ngay ànd ak moom ci ngor, ngeen ànd ci ngor di dem ci ngor.
Comme ni ko Xaadim Samb.
Voilà, nit da ngay gore. Mais toog di am noo xam da ngay wax di ko waxee nenn ñi, man d'accord ma ci loolu. Voilà.
Mi ngi noonu ajaratu. Ñi nga xamante ne nañ président Macky Sall ñoom xalaatuñoo bokk ci liste li fi ak yaa ngi bëgg moom la ñuy àndal, ñoom ñëpp it mi ngi leen di delloo njukkal, di leen defal ay audio wala bu ñu ko wooyee appel vidéo mu gisante ak moom, saafante ak moom. Noo gisee loolu yi?
Waaw, man de su ma doon Macky, xam nga wax naa ko fi, damay waxaat rek, su ma doon Macky du ma bokk ci liste laa wax.
Lu tax?
Non mais wax naa ko fii keroog biñ fi indee problème mu Macky Sall.
Dafa am parti moom Parti
Président Macky, dama ni la man su ma doon moom, bi ma fi jógee yàggul, dinaa dem def benn retraite, toog Maroc, benn activité politique, nga bàyyi say ñoñ ñu dem. Mais lii nii ay woote ay WhatsApp ay yu kenn xamul, man vraiment man loolu man bu ma bokkoon ci ay conseillers am wala ma jeg, dama naan ko lii bu la ko dara jaral. C'est vrai que nag nee na ay ñoñam nangam ak nangam ak nangam, amaana sax xëy na bu ñoñ ñi rek demoon xëy na la ñuy am. Boo moytuwul ba législative yi jeex da sax bo non, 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 man xam naa li ma la wax. Mais nag beneen bi, gis nga nit sa ngor dañee. Man Mbaye Peex li mu wax nii daf ma choqué. Parce que xam nga lu tax? Xam nga Mansour Mbaye Ñu koy ñaanal Yàlla guddal fanam.
Amiin yaa rabbi.
Moom dafa constant ci mbiram.
Parti socialiste.
Ñëpp xam nañ ni socialiste la. Ba socialiste yi wàccee, bu njiitu réew mu ñëw mu jox la sa cër, mais ma nga toog coroxam. Loolu mooy nit, loolu mooy gor. Ah.
Toppaatewut ku ñëw.
Non, même pas toppaate, parce que ki Yàlla teg ci bopp réew mi da nga koy nangul. Mais ma nga toog ca roqam, duggul ci gannaaw kenn nan la nangam ak nangam. May pex, c'est pas la première fois muy wax lii. Pourquoi yii wàcce sa bopp ci niveau bu baa bi? Pour lan la? Te yow defe naa ni bi avant président Macky di dem, loo fi waxul Sonko amul. Waa tey nga ñëw nga ne xaw ma lan tëjewul man vraiment lii mooy lan? Mook ñii di dem di naan ay mouvement de soutien jëm ci Pastef. Heureusement ba nee lee ku ci def mbaa nga lekk da ngay rendre compte. Heureusement baax na.
Alxaaji Sanjoogu, noo gisee président Macky Sall, taxawaay bu rafet bi nga xamante ni am na ko jëmale ko ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon, ñooñu di ay niti gor yoo xamante ni nee nañ ko ñun amuñu ku dul yow, fii ak yaa ngi bëgg dañuy bëgg di ànd ak yow. Noo gisee taxawaayam bi nga xamante ni demut rek fàtte leen wala mu won leen ginnaaw, waaye dana continuer ànd ak ñoom, soutenir leen, jàppale leen ci élection yi di ñëw?
Waaw, ci lu ñu àndoon loolu ngay lijjanti d'abord balaa ñuy wax gor ak goree di. Loolu lañu war a njëkk a teg ci taabal ji.
Lan si lu ñu àndoon?
Balaa ñuy wax ne gor ak goree di.
Waaw.
Loolu la ñu war a teg ci taabal ji.
Ci liñ àndoon.
Ñoom bi ñuy ànd ci lan lañ doon ànd?
Géwal.
Waaw, ci lan lañ doon ànd?
Muy ànd ak moom mu koy may.
Hmm?
Ma ni géwalam muy ànd ak moom mu koy defal teraanga.
Fan la Mbay Peex jóge woon?
Waaw, loolu la kii wax sànq.
Ci Ablaye Wade la jóge woon.
Waaw.
Waaw, kon kay Mbay Peex waru ko de.
Wóor.
Ah, lu mu tàmm def la kon.
Lu ko Mbay Peex ware? Waru ko di war nan la ci mën a am?
Da ko
Ki jóge ci Ablaye Wade ba Ablaye Wade ñëw ci yow. Te koo xam ni waxoon na ni balaa may bu ma jógee ci Ablaye Wade ku ma dem nga war maa ragal. Wax ko publiquement.
Ah, moom la.
Nga fexe ba mu ñëw ci yow.
Moo dem ci moom.
Kooku bu demee ci keneen waru.
Yii man de vraiment je suis choquée.
Mbay Peex moo taxaw wax ne bu ma bàyyee Ablaye Wade ak li ma defal ku ma jub nga war maa daw. Dëgg la woon dëgg waxu ko. Macky Sall jël ko taf ko ci boppam. Di ko gaarwaale. Tey mu daanu Mbay Peex dem mu koy gaarwaale, mu koy def war a xam ne kii def na nam daan def rek. Problème amul. Am de problème war am.
Problème di bëriwul moom.
Ah, problème waru fa am de, wax dëgg fa Yàlla man gisuma fa problème.
Mais ça ça Mbaye Peex li mu fi di waxal Macky Sall yëpp.
Ah. Waay waay, Mbay Peex li mu fi waxal Ablaye Wade yëpp nga ma Ban problème moo fa am?
Man de wax dëgg Yàlla gor amatul nag.
Lan la def Macky Sall?
De ma waaw, xam nga en tout cas xam nga Mbay Peex
dafa joxoñ Amadou Ba na jàppale leen ko.
Dégg nga.
Mbaye Peex dem jàppale ji Amadou Ba.
Moo tax wax lii.
Mbaye Peex loolu la rek, danoo tànn candidat na mooy seen candidat mu dem jàppale
Waa clin d'œil bi ci Sonko nag ci fin bi.
Yaa ngi dégg. Moom kay taxawut ci Amadou. Amadou moom bu yëgee ne ci moom la taxaw moom.
Clin d'œil bi mu def ci suuf xanaa déggoo ko.
Mbay Peex moom taxawut ci Amadou moom kay dafa tontu ba tàllalaat tànk. Ma nga ca yoon wa.
Sonko nag bañal nag bul kenn dugg ci yow na nga bañ. Am nga géwél juddu.
Waaw, wax na Non, wax na ci Amadou Ba moom kay, wax na ci Amadou Ba, waaye déggoom ne Amadou Ba mooy gos gor.
intégral bi. Waaw.
Loolu pour du maa ko Macky la.
Clin d'œil lay def.
Karwaas la bu muy door Macky.
Non, da doon fayu rek.
Waaw, dafa fayu parce que kii dane Xaadim yaay gor. Moom it mu ne ko Amadou mooy gor. Moom dafa fayoo foofu kii.
Mais ça dafa wax ba pare sànni clin d'œil ci sa Sonko.
Yokk ci leneen. Leneen li ci ne mooy Macky Sall mi def ay audio ak i vidéo.
Lu am
Vidéo waa ji moom gëwuma nii moom Macky da ko woo. Man dama jàpp ni ab vidéo kii la jël. Def nii Macky la muy wax keneen la doon waxal.
Mi wax Macky mi wax na. Est-ce que Kan?
Beneen son boobu la waxu ko.
Kan?
Comprendre nga la appel vidéo, xam nga Macky def na appel vidéo.
Waaw.
Xam nga appel vidéo boobu am nga ko.
Waaw.
Moom la waa ji jël.
Amadou Diarra la.
Yaa ngi dégg, moom la teg. Même appel vidéo bi la teg naan ko président nii ak nii pour ñu jël kanam kii ak yooyu. Naan ko nga ñëw lool day manipuler. Kenn woowu ko. Woowuñu ko.
Comme
Day manipuler. Mi ngi mel ni yow tey nga jël vidéo Macky Sall, xam nga ñëpp am nañ ko. Bi gars yi di def nii nga jël vidéo bi def ko ci sa portable di wuyu naan waaw président nii ak naa, xam nga gars yi filmé, Macky woowu ko. Naan ko yaa Karim Wade ngeen ñëw. Waa ji manqué na respect nii Macky. Ba moom muy wax ah Macky moom rek muy wax ba ne ko waaw kon ñu def noonu ba coupé ko. Te Macky waxul dara lu leer.
Waroon naa rusa.
Yabeewu ko noonu.
Waat na ne ko boo ñëwee bu ngeen ñëwee.
Waaw, loolu mooy li mu message am la bëgg a jàllale rek. Waa ji communication lay def, maanaam Fexe na ba message bi jàll.
Jàll na.
Gars yi wëndeel ko fépp daan ne Macky nii ak nii, fekk ne daf leen a manipuler, mais waxut ak Macky, Macky woowu ko. Audio yi Macky Sall li mu kii di wax, Macky Sall protocole doo nga taxoon nit ñi xam-xam. Macky Sall bi muy soog a nekk président ba PDS respecté wuñ ko woon. Du caagi ni kii, mais personne bi lañu respecté wutoon moom ci boppam. Dañ ko joxutoon cër parce que dañ koo xam. Détails yi Omar di wax nii, Macky gis nga bi protocole président moo ko defar. Moo tax après ajal ko ba ñëpp kii. Gis nga Macky bu ñu ko seetaanoon ci jamono ji nga xam protocole bi demeewut noonu, ci vocalam yi yàgg naa wëndeelu ci mbedd bi.
Vocalu président la ko génnee ci dëkk bi. Billaay di ko wuy. Xam nga ni wàcc gi mu wàcc tax gaay am fit di ko tasaare.
Man déglu ma Ma ne la man ay nit nett ma ci campagne loo xamante ni bii tey, mais de buñ la waxee ne la ñoo xamante bi dañu àndoon ak moom di campagne 2012, di campagne ak Macky Sall, mais ñooñu buñ la waxee ci ngay soog a xam lan moo tax waa PDS kii wu ñu woon Macky quoi. Mais après biñ demee ba xam ni nag mooy borom décret bi, moo yor yëf yi. Am na yoo xamante ni bi kii bu booba ci lañ commencé après rangé wu. Mais njëlbeen gi wax dëgg fa Yàlla respecté wuñ ko quoi, maanaam dañoo xam.
Kii Modou nee na. Effectivement li nga wax mën naa nekk parce que comme par exemple man ak yow ñuy wax appel vidéo.
Waaw.
Au moins man sama vidéo dina nekk en capsule bu ndaw fii ci côté bi.
Waaw. Non, kii bi la
Comprendre même boo ko capturé, ki ngay waxal da ciy nekk ci suuf.
Waaw, kii bi la teg.
Nee na kii bi la, waaw.
Day
Waa ji baa xam ngeen ni kenn waru ko woteel.
Parce que
Kon Macky mooy victime mu jara.
Nee na
Victime la.
Nee na amul beneen kii.
Victime la.
Macky mooy victime bi.
Nee normalement kii wu jara dafa war a nekk ci suuf.
Kenn woowu.
Am lu xong lu nekk ci digg bi.
Waaye ma ne dimbali ma
Mais ci suuf, ci suuf. Même su ma lay yoo appel vidéo, sama image day nekk ci suuf.
Waaw.
Bu ko defee damay gis ma lay gis.
Saa waay ko kii rek, waaye mën ngaa bàyyi noonu.
Kii mooy victime Macky mooy
Donc kii mi ngi koy wax ci kit bi sax Modou.
Macky mooy victime bi.
Mën ngaa bàyyi noonu de.
Mënoon naa bàyyi.
Leeral bi jëru ko woon. Looy leeral.
Ba de kii lépp laa ba gisee kuy def émission ba bu la dëpp.
Ay Assane, ay.
Mais li am solo booy fi Omar tëjee noonu, wax dëgg fa Yàlla, gis nga nit président lu mu mën a doon, mit la rek. Parce que loolu mooy li nga xamante ni bi tey moo taxoon nit ñi kii ko. Donc nag encadrement ba tey dafa baax ci moom, parce que warta dañ quoi, maanaam buñ ko encadré wut ci lii mu nekk nii baaxut. Waaw, parce que boo seetee booy bu mu fi vocal dinañ ko teg daan de makee ngi nii vocal na ma, parce que ñoom tiitër lañ koy def, fekk ne ñi ngi koy loolu. Man gis nga Assane, amul benn vocal kilifa bu may vocal ma koy bàyyi sama portable. Dama koy supprimer sax bu ma dégloo ba pare, l'essentiel dama koy supprimer, parce que xam nga lu tax bañ naa keneen jot ci ëllëg.
Mais naan diw
Parce que naan diw kii na maag diw envoyé na ma vocal, man nga ko vocal, déglu naa ko ba pare, damay supprimer vocal parce que Dafa
sax du am.
loolu mooy dëgg.
Moo des fois sax loolu du am.
Dafa tombé. Koo xam ne
Moo tax mu ak ñu bari léegi activé message éphémère yi.
koo xam ne Kilifa la, kilifa la.
Day dem.
Kilifa la, suñu borom sax moom na ko quoi. Mais dama jotoon benn vocal am boo xam ne affaire professionnelle nag, affaire u liggéey la ak yooyu. Mais une semaine après bi mu décédé, maanaam dama yëg décès bi rek dindi ko. Parce que moom parce que mun naa jum sax mu tasaaroo.
Mais loolu mooy dëgg. Mais yow loolu foog.
Waxul woon nag lu garaaw ci affaire liggéey la
Même loolu sax, même bu dul dara sax. Mais le fait que ñu xam ne diw mii kat mi ngi jokkoo ak diw nangam ak nangam rek, même pas ñu xam contenu bi, loolu njëkkul rafet. Parce que ku nekk ka ngay waxal ak si yéen ñaar la concerné, concerné wul keneen. Loolu mooy dëgg.
Xoolal Abdou Diouf. Xoolal Abdou Diouf, 2000 la fi jógee ah. Ba léegi Abdou Diouf mit la mit.
Waaw, waaw gaa, mais maître Wade mi sax bala nga koy gis tabaxata Wade moom bu tëjoo kenn du ko gis sax. Sinon ay ñooñam ñu soxla rek ay ca ah.
Président Macky Sall noonu la jafee gis, yombut a gis de.
Mais mi ngi Maroc de, bala nga koy gis yow di nga jël avion.
Waaw.
Waxal, tëjal.
Non, day campagne baaba campagne yi jàll rek.
Fi ngeen koy coordonné.
Ñii am numéro.
Tëjal, tëjal.
Ñii am numéro bu campagne bi jàllee ñu am numéro boobu dañ koy jël damm ko, piis boobu la ñuy damm indiwaat beneen numéro.
Waaw, doo
Bu campagne bi jàll ngeen xam. Waaw, mi ngi noonu, kon loolu la ñu indi woon.
Am na solo.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen gërëm.